Ñun li ma lay wax chaque jour rek, man liggéey rek laa gëm ci fas. Dooma ci fas leneen lu liggéey ak sama xel tamit, liggéey sama xel. Waaw, maa ngi sant nag sama gars yi ma àndal yëpp, sant waa écurie Cuuc, jockey yi, entraîneurs yi, di sant président Seigna Adja Cuuc, di sant Papis Niang mi nga xamante si nii man mooy sama patron, dama koy sant bu baax parce que ban dalee ànd ba léegi daf may dalal chaque jour, dama wax ni ma yenuloo ma la dara, dama bëgg ñu liggéey rek, ma ko ci sant, mu may jàppale bu baax nag. Boo ko tax ma kontaan, fas bi ma jënd, fas bi raw nii man maa ko jënd. Fas bi man maa ko jënd, Papis gisu ko yëgu ko, man maa ko jënd ni ko fas bi laa sox bëgg, mu ne ma demal waxaale ko, bu ñu waxee ma fay, ma dem waxaale fas bi, mu dégganteeg boromam jënd fas bi te gisu ko déggu ko, xamul ci fas bi dara. Ba léegi nii daf ma naan sa fas bi la may wax, yan ma yan bi yëpp ma nangu ko moom. Kon fas bi bu rawee dama ciy kontaan parce que dama koo jënd loo nit mu doyloo, moo tax mu jënd fas bi. Waaw, damay sant ñëpp, di sant waa Sangalkam, sant waa Ñaag, di sant sama gaay yi ma ñoom Asmada, gaay yi ñoom Matar Noble, xam nga ay ñoom, sant sama gaay yi daal waa Sangalkam, ñoom Babel, ñoom Papis, gaay yëpp maa ngi leen sant, di sant waa Ara bi yëpp, waa écurie bi, xam nga di wax ni kontaan naa, di sant Père Baye nag, Père Baye, sant Père Baye bu baax a baax a baax. Waaw, damay déggante Angleterre, maa ngi koy sant bu baax di ko bëgg sama père, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf Girimo, dafa am rek kàddu gu ma la laaj. Ginnaaw bi ma la félicité. Résultat rek lañ la moo moom lañ moo la dugaloon fi, moo la dugal fi nga dugg.
Waaw.
Am nga résultat. Loolu lañ la doon laaj.
Dëgg la, waaw.
Am nga résultat. Yéen nag dëkku leen fenn, ay liggéeykat ngeen rek.
Dëgg la, dëgg la.
Fu leen liggéey yóbbu rek.
Ñu dem Dëgg la kay.
ngeen dem fa liggéey. Gërëm nga Papis Niang. Wax nga dëgg. Dama bëgg rek. Yéen nga xam ne yéenay chef d'écurie. Ngeen wax ak amateurs yi. Wax ak jockey yi. Ba lépp nekk ci jàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Ku raw ñibbi, ku ñu raw nga ñibbi.
Dëgg la.
Ñëpp dal.
Dëgg la.
Reporter yi dal. Ngeen dal, ñëpp bokk dal.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg nga joxe message boobu ñëpp.
Waaw.
Àdduna ngi lay déglu.
Waaw, man mooy li may wax sànq rek.
Waaw.
Parce que ñun ñëpp ñun ñoo bokk benn tribune, kenn xaajale wuñu, xàmmee woo supporter Omar Ba ak bu Papis Niang, kenn xàmmeewu leen. Ñun ñëpp ñoo bokk tribune bi, man loolu laa chaque jour, parce que man xaw ma violence ci course. Man su ma sañoon ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, parce que suñu fala waruñu koo yàq. Damay wax entraîneurs yi, supporters yi, jockey yi, ñëpp ñu am jàmm quoi. Xam nga bu passé li ñuy neexale suñu émission, après le reste ñu liggéey.
Ñu liggéey.
Waaw, te yéenante jàmm nag, bañ a coow quoi, coow bi amul njëriñ. Wax dëgg yàlla, loolu laay digal ñëpp quoi, ñu fair play rek, ñu liggéey. Ñu xam ne course yi ñoo ko moom, parce que bu dimanche bu course amuñu dañuy wét.
Dañuy wét.
Waaw, ñun lii lañ xam, fas lañ xam, fas lañ bëgg. Waaw.
Jërëjëf. Kooku.